Leen lu leen neex fa mu leen soobee seen ginnaaw bandang. Wax jàng jëm ci chauffeur si ci réewum Sénégal. Bu ñu fi amul ndey tamit ci réewum Sénégal, am nañ fi bàjjen ju leen roggante ba mu mat sëkk, di leen tam-tamal ak bay bayal. Le Quotidien yéeni kaay li mu xëy nettali, am na ñi mu bett, am tamit ñi mu bettul, jëm rek ci nguuru ko Sénégal. Lépp lu mu waxoon raxasu na ci ba set yebbeeku. Le Quotidien yéeni kaay ne nguur gi kay mu ngay daw xelu bakkanam, te jàpp leen ne sax ay waxam mi ngi ci ndongam, raxasu ci lim fi yëkkati woon ne dañuy teggi wàlluk porte bagage yi ci oto yi ci réewum Sénégal. Le Quotidien yéeni kaay ne wax jooje moom fanqu na, ndax fa mu ko teg wérul, jëm rek ci benn at boo xamante ni loolee dañ koy waxtaaneek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur si ci réewum Sénégal. Balaa sotti, tali bi dana taa ak deret, fees dell ki yàq, hôpital yi tamit fees ki damm-damm, askan wi yëpp dal di laggi ngir rek l'accident yi nga xamante ni mi ngi wëy di tàkkarnaasi ba sabab bu njëkk ci wàllu ko ndeete mënees naa jàpp ne tali bi la. La xewoon ci 6 kilo moom mënees su koy fàtte benn yoon, diggante Ndukumaan ak Kaffrine ak wàllu ko jiyee jàkk ak l'accident ba yóbbaale lu toll ci 41 bakkan. Yu ni kaay gi Le Quotidien wax ja nag dañuy jàpp ne picc yi sabeeguñ ko, ndax ñi nga xamante ni ñoom la ci seen loxo taqe rip doon ay transporteur ñi doon dawaloo ay chauffeur tëdd ci seen kër. Jamono jile ñi ngi tëdd ci lal bu wow koŋ, caabi fete leen fa ginnaaw, ñi namm ngelawal peex, ndax nag ab mandat dépôt lañ leen dal di daaj ca tribunal guddiwaanu ko Kaolack gi. Yéeni kaay gi Le Quotidien ne foofee la ñu taxawalee seen pa àtte, jàpp nañu ko 18 fan ci weeru ko janvier gile. Yéeni kaay gi ne transporteur yi nag weesuwul kii di Biram Tine ak Moussa Sow, nga xam ne yéeni kaay gi ne tàmmo nar na leen a ëppi buum, ndax la ñu tekk ci seen ndodd weesuwul ne sàggane dund ko doomu aadama, def lu ne weng ci ak tayeef ak yorob oto di wëndaaloog moom fu mu la neexee ci réewum Sénégal, te amul benn kayit boo xamante ni le dafa tegee ci aar bakk ni doomu aadama yi muy yàpp. Yéenikaay gi mel ni ku naan xanaa oto yooyee sax def wàllu ko jéeji kayitu suukar amuñu ko woon. Tolluwaayu ko marché ci réewum Sénégal moom buñ ci jógul léegi te yomal xiyam dal di taxaw. Yéenikaay gi di Sud Quotidien xëy rek dal di defee nu ci wax jo barab yooyee ci wàllu njënd ak njaay, te saa buñ xëyee ay junni wala millions yi doomu aadama di fa wëtali ngir faj seen aajo ki soxla. Yéenikaay gi ne wóoratul ak ñàkk kaarange gu mat sëkk goo xam dal nañ ko fay nemmeeku. Yéenikaay gi ne bari na ci ay marché ci réewum Sénégal yu mag a mag, saa bu fa safara tàkkee nañu jàpp ne dara du ko fay, ndax amul la ñuy wax bouche d'incendie. Wàllum courant ba tamit nu leen neex lañ koy joxalante ñoom commerçant yi, mel ni njaayam caaf wala gog bong bong. Salte bu jéggi day bi ci wàllu ko marché yi ci réewum Sénégal, boo koy xëy di nettali sax boo moytul jant fi la lay soye, ndax marché yi seeni xar kanam xaye dina lool. Am na ci barab yooyu kenn mënu faa noy, te moo ne day lépp lu ñuy jëfandikoo mu dugg ci biir doomu aadama yi foofee la ñu koy jaay. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ma nga naan marché yi mooy pënd bi ñu jël rek dal di ko sànni ci gëti doomu aadama yi. Lu jëm ci nguur geek pexe yi mu tegoon ngir rek yeesal barab yooyu, amul dara loo xamante ni toftal nañ ko ci ngir jëmmal liggéey yooyu ci wàllu ko yeesalaat barab yi ci wàllu ko njënd ak njaay ba mu dëppook jamono. Wax jàng fa tegee ni dege ba negi ni sile nañuy aar suñu tu tànk, li ci dee bari na lool. Laas yéenekaay xëy rek dal di ci sa ngém lu ak xayma bu doy waar bu mu ne toll na ci 45,000 ay ndaw yoo xamante ni leen seeni at diggante 1 la jàpp 4 at mu jot ay ñàkk seen bakkan ci réewum Sénégal, te la ko waral weesuwul naana eau de Javel dugg ci mpot ak bépp accident bu ne xeetook mooy wéy di law ci réewum Sénégal, te ba tey sàkkuñ ci pexe. Tu tànk yi wéy di doon ay jërëm ki bàyyi ci seen biiri bokk ak nañu leen seetaane ñi tàbbi ci taala ki am ay gaañu gaañu. Yéeni kaay gi ne bari nañu lool ñoom tu tànk yooyu ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi, te seen bakkan mi ngi ci diggante dund ak dee. Fa ñuy mujjee maara day taal yi mooy ñi dem ba seen bakkan rot. Bakkan moomelee dundagu yéwén dana koy suuxat. Loole moo tumuranke ci réewum Sénégal. Daañu nga baat yéeni kaay gi di Sud Quotidien ma ngay toppandi tëralin gi ci wàllu ko njëg yi ak naka nguur gi taxawalee woon boobaak léegi ab diira ngi nile. Loole nag am na ci pa gàkk-gàkk, du lenn lu dul wàllu ko suukar bi nga xamante ne am na luñ ci teggi woon ngir way jëfandiku yi attan ko. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ne yokk nañu ci xar mi karaw suukar soosé ci wàllu ko pëndax bi la kenn mënatul teg gët ci ay boutique yu bari nangootuñ koo jaay. La ñu teg ne aw lay ne loolee xelaatuñ ko sax, ndax it nag duñuy jaay ci pertement. Yéenekaay gi ne am na ci ñooñ moom seen ko feem la ñu dal di teg ngir rek mën a génn ci wàllu ko bénéfice bi, te weesuwul ne di xaaj-xaajaat suukar si di ko takk ci njëgu 20 dërëm ba mën a wër-wër loo ko nguur gi dëggate ay dogalam ci wàllu ko njëgu suukar googi, te askan wi rek ñoo ciy fay ay kaas yu ñu tojul. Ndënd moom fa mu fëq ci arène nationale ak combat bi waa axlu lomb di gént guddi yi ñu toll saa bu ñu tëddee, muy Modou Lo ak Boy Niang 2. Yëf yi nag ma ngay gën di sori, ndax Biram Ñing àdduna ci ne waxtaan yi ñu tënk gum daal mënees naa jàpp ne jubóo na ci ak ab promoteur te dootul yàggate daan ci xam dara. Lu ni mel lañu xëy jàng ci yéenekaay gi di Source A.